Dama jaral lu ne.
Man góor du ma asale, góor du ma gëtëng. Mais
dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy.
Li ma waxoon maa ngi ci ba tey. Li wax ji di gën a bari mu gën a metti.
Mais ku bëgg a gis prix tour, prix tour. Xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg.
Man foo sax bëgguma ñàkk. Waxuma la nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf.
Xotteeku yow man may yàqu.
Laa la wax.
Man damaa yàqu.
Waaw, maa la gën a xotteeku.
Ñu tàggoo yàqu di dem.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Di leen nuyu saa su ne fi ñu leen tàmm di leen nuyu, di leen toppal lépp luy làmb, lépp luy actualité bokk ci réew mi rek dañ koy jëli jox ko ñu ñuy suivre, di ñu bàyyi xel. Di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi ngeen di mën di xaar vidéo yi di wàcc en temps réel. Su ko defee ngeen di ko mën am saa su ne. Tey nag maa ngi unité 15 seet si suma xarit, suma frère, muy Prince borom PAB Events, di promoteur bu nga xam te ne mi ngi ci làmb ji di tëgg, mais bay na ci waaram nag. Tey ku wax làmb rek wax promoteur yi fi jaar, nga xam ni am na pas yu nga xam te ne bi marqué na ko ci. Tey bëri na mbër yoo xam te ne bu ñu nekkee champion jaar nañ ci loxoom. Ñu seet ci ko nag war a waxtaan ak moom. Ku ne xam ne nag xaw na raar, gëj nañ ko gis mu tëgg. Lan mooy problème bi? Ñëw tamit ci li nga xam mooy ci combat royal bi nga xam moom lañ dëgmal dox ci diggante Modou Lo ak ki nga xam te mooy Siteu. Yàlla miin bi yàlla miin ab paax wala yàlla saxle. PAB maa ngi leen nuyu bu baax a baax di la siyaar.
Mais Thier, maa lay nuyu di la ziar, di nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu internet yi sur ETDR ak njabootu làmb yëpp, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, nuyu waajur bu jigéen bi ak waajur bu góor bi, di nuyu waa axlu l'islam bi yëpp daal, waaw.
Mais bleu bi macha Allah de.
Waaw Thier, comme yaa ma seet si kañ ma indil la couleur ETDR bi rek, ETDR bi bleu bi. Di nuyu PDG ETDR Kandji, di nuyu seen groupe bi yëpp, ñoom Tafa ak ñoom ñëpp, waaw, di leen bëggee bu baax.
Ñi ngi jëm ci combat bu am solo muy combat royal diggante Modou Lo ak Siteu. Tey ku wax Modou Lo wax Prince, ñu xam sa diggante ak moom, relation yi ngeen am, dund bi ngeen dund yee ñaar. Mu jëmaat ci beneen combat muy combat royal diggante ak Siteu. Noo gisee combat boobu?
Waaw, combat la boo xamante ne Sénégal yëpp a ngi koy xaar déjà. Combat bu neex la, ñaari athlètes yu qualifié ñoo koy bëre, muy Modou Lo am palmarès boo xamante ne kenn du ko naatable, moom it di Siteu am jaar-jaar dugg ci làmb, ñu ne ñu xeeb ko lool. Waaw, moo Modou Lo dañu am ay côté similaire, mais moom pire la sax, parce que moom dañ doon, waaw, moom comédien ci boppam lañ ko jàppee woon. Waaw, matul mbër.
Jàpp ñu woon ni kii dina mun a egg benn niveau bi. Mais Yàlla dogal na tey mu ñëw bay bëri roi des arènes, donc duñ def lu dul féliciter ko, encourager ko. Mais combat bu dul yomb la daal.
Lu yomb la. Kon Siteu am na mérite daal.
Am na mérite, am na mérite, contrairement à lu nit yi di wax. Am na mérite, dafa te Siteu mbër la, mbër bu mën a bëre la, tey bëre.
Day bëre.
Waaw, am na mënin te làmb benn clé rek mun nga si ub làmb.
Mën na ëpp làmb. Ok.
Waaw, te am na ay clé.
Am na ay clé. Mais combat dafa taxaw, ñëpp ni Siteu amul chance ci combat bi, gars yi jël lépp jox ko Modou Lo. Est-ce que yow loolu ànd nga ci?
Non, y a 7 mois soo waxee dañ naan du combat, mais léegi kii bi dafa changé, communication bi dafa changé.
Du combat. Lu ñuy gën a ñëw muy gën a changé.
Voilà, léegi ñooñu doon wax loolu laa gis léegi les mêmes têtes ñu naan non, surtout su Modou Lo defee lii, su jëlee coup gauche bi, su defee lii, moo lay wan ne que ni làmb du caaxaan, yëfu góor la, yëfu jàmbaar la.
Waaw, dëgg la.
Gars yi dañuy am 100 kilos, ku am 100 kilos su dóoree moroom góoram mu yëg ko.
Da koy yëg, waaw. Si.
Donc tam nan bàyyi loolu quoi. Combat su xasee ba promoteur jël ay millions jox ko mbër, c'est parce que combat bu ko jar la.
Def ko ci, waaw.
Te dañ ne grand contre petit, donc bu nu loolu mun si ñàkk.
Mun see ñàkk.
Waaw, combat yu déséquilibré mun na am, mais suñ ku si jël combat préparé ko ba egsi, non, combat lay doon, lu ne mun na see xew.
Lu ne mën na cee xew. Mais tey état bi nga xam te gis nga ko ci Siteu par rapport ak bi mu dalee bëre ba léegi, état bi mi ngi soog am état bu mel ni tey, jàpp nga ni combat bi muy bëreel moo waral loolu wala tey liggéeyam moo toll?
Bon, xam naa combat royal bi la mu tax tey mu am motivation dem yokk poids, yokk masse et tout ça.
Waaw,
Mais sooy xool dernière vidéo bu ma mujj gis, dafa mel ni poids bi wàññeeku na.
waaw, wàññi na ko, waaw, wàññi na ko.
Mais ñi ngi wax Modou Lo tam dafa yokk poids, mais est-ce que poids bi gënul doon danger ci Siteu que ci Modou Lo?
Bu gënee diis moom Modou Lo,
Moom Siteu su gënee diis, est-ce que du nekk danger ci moom?
bu gënee diis, waaw, du nekk danger.
Parce que musul bëree poids bu bëri quoi.
Ok.
Peut-être tam soo demee ba ci VIP yi da ngay bëgg tollox ñoom et tout ça. Mais pour man sa poids de forme daal, waaw, moom nit war na éviter di ko changer ci làmb.
Waaw, du ko changé loolu,
Waaw, mais xëy na tam am na ñu koy waajal, ay techniciens, am na lu ñuy waaj moo tax ñu def loolu.
ñu def loolu. Mais naka nga gisee Modou Lo tey ci ñaari combat yi mu jógee, xale yi gën a tëj ci làmb, mu boole leen ci lu moins 2 mois daan leen, muy Ama Baldé, Boy Niang, tey war a affronter ki nga xam ne mooy Siteu di tarkindaa bi?
Xam nga làmb da ngay jekk jekkadi. Modou dafa jekkadi bërëx Ama Baldé, jekkadi bërëx Boy Niang, mais bii dafa jekk.
Boy Niang dafa jekk,
Waaw, mooy combat la yoo xam ne da ko préparé difficilement, dafa jóge ci blessure, def rééducation bu sérieux, def physique bu metti, da doon takk loxo bi fixé ko di physique,
ñaari yëpp dafa jekk. Du physique, c'est ça.
bëree combat yu ci condition yoo xamante ne yu doy waar la, parce que nekkul woon à 100%, mais physiquement mi ngi woon au top de sa forme.
Waaw,
Donc bii dafa fekk lépp dajaloo, lépp yemb, mu am temps bu large, préparer ko, noppale ko, récupérer, te mu fekk mu génn si yu bëri si yu mu nekkoon, mooy coono doon daj coono si ay utum gàllaaj ak yooyu.
lépp yem na. Ay waaw, changement am ci.
Bii loolu yëpp fekk ko si tranquillité. Donc loolu dina jouer si combat bi, waaw.
Kon yéen combat bi amu leen ci xel ñaar kon?
Non, pour dina daan ak du daan, loolu Yàlla moo ko xam, mais techniquement, physiquement, bëri rek ak xeex, non, il est à 100%, te loolu atu la, waaw.
Ok, mais nag mbër nag yàgg na pare physiquement, moralement, mentalement, ñëw kenn du ko xàmme.
Waaw, loolu day am, mais lu ma la mën a wax rek mooy Modou fooyewul làmb. Waaw, su demee ba nar ko fooyee bàyyi, dafa respecté ñu muy àndal, respecté ñu koy supporté, ba pare doon ko ragal gàcce.
Ok.
Waaw, Modou foo sax da koy wax noonu ñu koy jàppee kii, mais foo sax du bëgg a jël, non, du bëgg a jël defet.
Du bëgg a jël defet, du bëgg a jël. Ok, kon naturellement la si moom.
Waaw, naturellement si moom la, waaw.
Mais tey combat bi, est-ce que am nga loo ko mën a moytuloo ci Siteu?
Waaw, bon, xam nga Modou dafa doon bëre ñëw di def di maye sax laay wax.
May ay tànk ak yooyu, waaw.
Waaw, parce que loolu bëreem la, parce que moom nu muy bëree entraînement noonu lay bëree.
Ok.
Mais dama gis léegi si moom benn maturité, mooy day ñëw observer adversaire am, jël temps am, te erreur yi ñuy doon wax, soo xoolee trois derniers combats yi, defu si benn erreur.
Ok, loolu lañ doon maye.
Waaw, rëpp yeeg yooyu amu si, parce que ñu ngi wax combat Ama Baldé, c'est normal kuy uti ku njool nga waaw, foog mu demee yootu bi mënul ñàkk.
Waaw, ak bu gàtt, waaw, yóotu bi, waaw. Ok.
Mais.
Mais erreur yooyu rëpp yooyu amatul. Donc ça veut dire que ni que mu ngi màgg na si làmb. Donc côté boobu tam man ragaluma ko daal, ragaluma si. Moo tax daal leen rek laa koy conseillé, mu bañ a ñëw ba si làmb bi changer stratégie.
Changer stratégie.
Waaye stratégie bi nga xamante ne moom lay ñëwee si làmb yu mu mujjee yëpp, na ko ñëwee si làmb bi.
Waaw. Mais est-ce que adversaire tamit bokk nañ par rapport ak ni nga préparé Ama Baldé Boy Niang, est-ce que nga war a préparé Siteu?
Non, pas stratégie bu mu bëreex Ama Baldé wala Boy Niang, mais stratégie bu mu teg, parce que làmb ji ku koy daan da ngay indi sa stratégie.
Waaw. Waaw.
Làmb ji doo ñëw ba foofu di làmbaatu di tâtonner.
Di xool, waaw, di lambante.
Stratégie ay professionnel lañ.
Da nga koy pare ay weer.
Voilà, looy pare loo ay wër étudier sa adversaire, xam nii lay bëree, lii mooy force am, lii mooy faiblesse am.
Ok.
Moom xam na ko, waaj na ko, bu mu ko changé bu bés ba.
Waaw. Mu indi loolu.
Waaw,
Njool lay bëral de.
njool lay bëreel, mais moom moo sooy xool ñu mu bëreel ñëpp ay njool lañ, mais soo xoolee sparring partenaire yu mu préparé combat bi, di nga xam ne am na lépp quoi. Waaw, am na lépp.
Gox bi ak quartier bi xaw na ko miin de, dugg na fi duggati fi de. Siteu.
Siteu, waaw, Siteu bëri na fees Zos, Pape Mor Lo, Zarko.
Daan na fi Zarko, Pape Mor Lo
Waaw, donc miin na fi, mais bokkuñu naal adversaire yi bokkuñu.
ak Papa Sow. Adversaire bi. Ok.
Waaw, Modou adversaire la boo xamante ne kuy naqari jëflanteel la.
Ku naqari jëflante la ci biir géew.
Ku naqari jëflanteel la ci biir géew. Waaw,
Combat boobu di nga digal Modou mu taxaw di xeex Siteu.
munul ñàkk.
Xeex Siteu.
Xeex bi moom munta ñàkk moom.
Siteu njool la xam na ramos.
Non, xeex bi munta ñàkk. Xeex moom dina xeex. Siteu su bëggee dina xeex, su bëggul dina xeex.
Ah, ndax maa ngi dégg Modou nee na li muy wax yëpp mu ngi koy denc rek, mais jour ba yëpp dina ko koy
Te dafa am lu mu wax. Moom dafa ne Siteu li mu wax ci face à face que day dëggal boppam.
Waaw.
Mais na fexe dëggal boppam. Mu bañ a doon làmb buy soof boo xam ne day ñëw di arrière, déplacement latéral.
Waaw.
Non, na ko Max bàyyi mu ñëw bëre quoi, ñu bëre, parce que làmb bi dañ ko ne combine la.
Max nag waaw. Combat waaw. Loolu la gars yi wax ñu si waaw.
Waaw, dang non, au départ fu mu nekk nii changé nañ discours, mboq lañ et tout ça.
Si waaw.
Donc Siteu daf si war a ñëw wane jàmbaar, mooy xale moo war a jël si. Donc daa war a ñëw ne Modou Lo dama la fiy jëlee, même bu dee day teg stratégie, mais moom moo war a def làmb ji.
Waaw. Ah, ñi taxaw xeex ak moom ñu ci bëri de moom da leen dóor ñu nelaw moom Siteu.
Modou Lo moo man li may wax Modou Lo sax mooy bu mu def dara si làmb ji, na ñëw taxaw observer Siteu, bàyyi ko mu jël si.
Waaw. Bàyyi ko mu jël.
Waaw, parce que moom moo yor lu mu soxla.
Mais est-ce que Siteu bu déclenché ci kaw Modou tamit loolu du xaw a nekk difficile ci Modou?
Ah, loolu daal mooy l'essentiel daal. Lu fi mës a am yëpp, Balla Gaye bu mu bëggee roi des arènes bi daa ñëw songu Yékini bëre, moo def làmb ji.
Waaw.
Tey loolu la Siteu fa la toll, daa bëgg doon roi des arènes, na ñëw jël si lu moom.
Waaw. Ah, mu ñëwal ngeen ko digal yéen.
Waaw, wala
Ah, mais yéen nag yéen moo leen faro pare bëgg ko digal di ko ñëwal.
non, mais du dañuy génnee far bi fële, mais logique ceer xale su ñëwee bëgg fi jëlee mag.
Waaw. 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 Da ko wane ko xale laa am naa doole.
Waaw, Siteu na ñëw wane boppam, na ñëw jël lim moom.
Jugal fi. Mais bu doxee ci kaw Modou tamit est-ce que du xaw a nekk difficile tuuti ci Modou? Loolu sama problème
Li ma la mën a wax daal.
parce que nag Modou attention am na Balla Gaye bi mu koy daan deux fois may ko sax nàkk fu mu nooyee prix mu takk ci kawam jaxase ko balaa Modou di am repère Balla def na li muy def dem yoonam.
Mais li si Balla Gaye, est-ce que mi ngi si Siteu?
Ah, xale bi daal dafa njóor rek.
Ah, Balla Gaye nga wax de.
Waaw.
Balla Gaye dafa xam Modou, xam nu muy bërëx Modou.
Ñuy bëre Modou.
Mais li si Balla Gaye du si Siteu de. Balla Gaye si bërëb yi suy bërëx Modou da koy jox cër si côté yëpp. Ba pare su jàppanteex moom, sooy xool combat bi lu mu su tànk Modou yëngatoo sax.
Ok. Mu arrière.
Waaw, donc am na vigilance boobu.
Waaw, da koy arrière waaw.
Donc expérience bi si Balla Gaye jaar-jaar bi, est-ce que mi ngi si Siteu?
Tamit Siteu.
Loolu mooy wax ji.
Lamb ji dàq nga ci dóor mu daanu.
Non, mun na ne lu mun a ne la.
Fépp mun na
Siteu su dëggalee boppam day dóor Modou mu daanu, wala Modou dóor ko mu daanu, mais dóor mu daan moom da si am.
Ah, loxo gauche bi de daanaka fi mu toll nii bi ko sos jëlee moom xamatul fu mu nekk.
Bon, mais loxo gauche bi Siteu kan la fi dóor? Zos la dóor, te Zos dafa taxaw ba ñu dóor ko, da ko taxaw mu natt ko, natt ko ba mu jekk mu dóor ko ko.
Waaw. Moom daal Modou tamit dóor na fi les deux mu daanu ko.
Waaw, mais Modou dóor na ñu bëri, dóor na Kayre mu daanu, am na 3 KO wala 4. Te Modou comme siy bëreel soo jëlee kuwam combat bi yàqu. Ku si jël ku Siteu su jëlee ku Modou lu muy lu koy daan moo koy def.
Combat bi yàgg moo koy def.
Waaw, donc xeex boobu est-ce que dina ko def?
Ok.
Est-ce que ñi muy mbokkam yi dinañ ko digal mu ñëw xeex ak Modou?
Mu xeex ak Modou.
Est-ce que du yooru si?
Eh, yooru.
Waaw,
Ah, doy na waar.
damay ragal mu yooru de.
Mu yooru.
Waaw.
Am Am na solo, ñaan Yàlla rek mu yóbbu ñu ci jàmm ak salaam. Kon Prince, kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Mais Amine Thier, danaa di kontaan rek, am mbégte partager ku mel ni yow. Yow mbégte la may jox chaque jour ma partager. En plus tam mu doon groupe boo xam ne sama xarit a ko jiite, muy Kandji Production. Waaw, sama doomu ndey la, bokk na si rare personnes yi nga xamante ne damay déggante ak ñoom si làmb. Waaw, moom Kandji ak Basirou Babou, mun naa ne si nitu làmb yi ñoom laa siy dégganteel. Waaw, nit ku baax la, waaw, nit ku social la, nit ku am kóllëre la, te loolu dafa am solo si doomu aadama. Waaw, nit doo ko jàppee benn jëf, mais da nga koy jàppee di nga nit sax dina la def lu mu la war a def si àdduna, mais nga xool si diggante bi lan ngeen dund. Waaw, bokk na si nit yoo am valeur yooyu daal. Loolu tam ñu ngi ko siy encouragé, di ko wax mu continuer si lancé boobu, parce que nit moom njëriñ lañ cee doye. Mi ngi jàppale ay nit, di leen jàppale socialement, jël ay nit ñuy liggéey si moom. Donc ñu mel noonu dañuy wax état bi jàppale leen ak nit ñi. Nitu làmb itam suñu amee lu ñuy tabax ñu jaar si Kandji, parce que voilà, mais buñ ko teggi dem feneen. Loolu message la buñ doon jàllale. Di wax promoteur itam, ñun dañu nekkoon si benn association, Pa Abdou Fall jiite ko, ñu sekkoon bokk tëgg làmb ak yëpp. Léegi loolu mun nañ ne àndatuñu. Am na loo xamante ne xaalis la boo xam ne promoteur yi ñoo ko moom, te mi ngi nekk ci benn place ba tey. Waaw, léegi xaalis boobu nañ ko jël fajee ko Njaay Laxas mi, Ndooy Laxas bi Lansaar. Comme xaalis la boo xamante ne peut-être séddoo ko dina jafe, peut-être defaat ci dara dina jafe, nañ jël xaalis boobu jàppale ci Ndooy Laxas. Voilà, ku mel ni Ndooy Laxas, parce que moom laa fi gis ku teew. Donc nañ ci jàppale Ndooy Laxas, parce que si looloo doon message bi, di wax waa Parcelles yëpp ñu dem ci làmb ji ci jàmm, supporter seen mbër mu am ndam, ñu ñibbi si. Waa Lansar tam, waa Diamaguène, ñu ngi leen di wax ñu ñëw ci discipline, jàppale seen mbër, supporter ko, te xam ne ndam Yàlla koy joxe, ku mu ko jox tam rek ñu xam ne moom la, mais dañuy ñaan mu nekk Parcelles incha Allah. Jërëjëf.
Jërëjëf. Kon mbégte la ak kontaante bu baax a baax ci képp ku ñu doon suivre ci ETDR Média. Tey nag ki ma àndal ci caméra bi mooy am borom Pikine, moo doon filmer li nga xam ne mooy waxtaan bi. Kàddu yu am na solo, dégg nga Prince ci kàddu yi nga xam te fa la mujjee daaneel, muy Ndoye Laxas, bokk ci làmb, tawat dal ko, mu tëdd nag am problème, mu am problème ku ko taxawu. Kon am na message bu mu ci lancé, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Waaye ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox rendez-vous ci beneen programme, di wax jàmm ak xéwal. Yàlla na ko Yàlla tuur ci askanu sunu gaal. Jërë ngeen jëf.
Établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacté leen gaaw ETDR mi nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livré la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.